Te après chirurgie moo gën a dangereux parce que maa gën a fragile fi mu ne ci àddina. Man bu fekkoon xaalis rek moom mooy tax ma noppi, parce que Serigne Fallou du ma sensibiliser kenn, dama leen di bàyyi ngeen def lu leen neex. Mais toujours du matin, midi, soir, chaque jour dama koy wax. Man bu ma neexoon suba damay defi jiwaat parce que man fayuma, dan may fay contraire. Mais risques yi ci nekk kenn xamul nu mu toll ci àddina. Maa gën a fragile, prip damay feebar, feebar daf ma yomb, prip damay feebar parce que dama faible. Un, deux, trois ñu xaste nit ñi, un, deux, trois ñu xaste sa nit ñi, di xastaate, di xaste, di wax wax ju ñaaw nit ñi, pousser leen ñu dem def lu leen saf. Man moom retapé wu naa, sant naa Yàlla. Ba pare am na lekk yu bari yoo nga xam te ne duma ko lekk. Man ay tege-dege, ay huile, ay ceeb yooyu noonu, xam nga kañ laa ko gëj a lekk, sañu ma ko parce que sama man dem naa ba nga xam te ne dootul adapté woo teg sa corps. Loo ci lekk tuuti bëgg a dee, privé yenn yu bari sa bopp. Kon yéen dama leen bëgg a xamal benn affaire: ñun ñii nga xamante ni ñun ñu ni ay jullit na ñoo gën a yées ci sunu biir. Am nañ am yërmande ci sunu biir, s'il vous plaît, waxante lu baax ci sunu biir. Parce que boo xoolee ni tey jii ñu ci bari ñu ngi dem jusqu'au bout. Man bu xoolal ba ni ma demee woon, lu ko gën a risqué amul ci àddina. Metti na, metti na. Man Yàlla rek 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 moo ma sauvé, mais maa gënoon a mettile ci àddina. Man xaw naa cee dee, barke Seydina Mohamed, xaw naa cee dee, barke Seydina Mohamed, xaw naa dee. Tey mënuma añ ba fii may waxee ak yow ndax am xol bu dagg, xol bu metti. J'ai été toujours sincère. Boo waxee ma na dafa nekk lu metti. Kon ngir Yàlla réfléchiraat leen tuuti. Def naa de, jekk na de. Tabaski bi ma doon sa tabaski ci àddina yëpp, tabaski bi moo ci gën a neex parce que boo ma xoolee de vue, dugg leen sama biir page bi may vidéo yi, ngeen xool sama vidéo yi, dangay xam ni changement am na réellement parce que am naa taat yu arrondir yu jekk yu rafet sama biir surux. Mais bokkuma ak nit ñi fii. Lu ma gën a metti la loolu, ndax duma lekk lu nit ñi di lekk, lu nit ñi di naan duma ko naan, ndax sama santé lay xool. Tey xoolal dëxin nu mu neexee, mënu ma ko lekk tege dege. Xoolal ceeb nu mu neexee, lu ma ciy lekk du dépasser 7 kuddu. Ay crudité ngay dundee, ah, ak ay fruits. Rafet na ba fu ya rafet di yam, mais c'est dangereux. Réfléchir leen quand même, parce que tey lu mel nii am Sénégal, tey ma defandoo ko ak sama morom yu bari. Man j'ose ma génn ma massawu li nga xamante ni moo dal ci kaw nit ki mu dal, massawu nit ki nga xamante ni dal na ci kawam, di wax ni Yàlla na ko Yàlla jéggal rek te atte ko ci yërmandeem. Billaay, ndax xam naa ne rek boo maytuwul harcelé woon nañ ko, te ko ay acharnement, te ko ay attaque, te ko yu désolant, lu dégoûtant yoo xamante ni nii comme yéen ma teg rek. Man demoon naa dema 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 dem ba ma gisee ci sama biir morom yi, danga naan man ay tata aji, ay mère aji na may waxee, ay retaan damay jàpp. Ma xam ne dangay gis nit koo xamante ni bee jaaw na kaw, bee jaaw suuf.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, gis ngeen li nga xam ne moom moo nekk di def tour ci réseaux sociaux yi, muy xale bu jigéen boobu nga xam ne moo demoon di def chirurgie, far Yàlla dogal mu ñàkk ci bakkanam. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te Yàlla xaare ko àjjana. Waaye nag war nañ ci tirer leçon bu baax a baax a baax a baax, ndaxte jamono jii ñu toll mbirum chirurgie bari na lool ci suñu réew mi. Tey kii nii bosam bokk na si yiñ ci gën a siiwal nag, parce que moom benn influenceuse la boo xam ne dafa xaw a xoromu, voilà, day def ambiance et cetera. Bosam bokk na si yi ci gën a siiw. Léegi nag bi bosam siiwee, Yàlla dogal na am na ñu bari ñoo xam ne siiw gi bosam siiw influencé na leen ñoom ba tax ñu dem am fitu def ko. Am na ñu bari ñoo xamante ne ni yàgg nañ koo def te boobu mbir yi sax ba peut-être siiwul woon noonu, ndaxte am na benn xale bu jigéen boo xam ne.
Xamoon naa ko ci réseau yi quoi, mu doon xale bu jigéen bu macha Allah, bu rafet, bu jekk, bu yam ci ay loxo. Mu jikki-jikki, xaw ma lu ko dugal, ñu jikki-jikki, xaw ma dañ naan ko da ngay naan da ngaa jeex, ñii naan ko da ngaa tuuti léegi et cetera. Xam nga complexe bi nekk ci yenn jigéen ñi, xaw ma dafa dem di naan ay doon xaw ma daal et cetera, mais jikki-jikki na daal toll nii. Yaakaar naa ne sax war ngeen xam ki ma leen wax, bëgguma fii teg image am parce que mooy loolu. Ñu doxaat tuuti, mu dem foofu nga xam ne fa la ñuy defee chirurgie bi, def vidéo mu wane ne mu ngi def chirurgie. Ñoom duñ ko nëbbu, xaw ma nu mu demee noonu. Après ñëwaat xaw a wàññi fii, wàññi fee, wàññi. Man daal maanaam damay xool ba mu yàgg ma ne nu mu demee noonu, parce que yow nit, doomu aadama, Yàlla bind la, wàcce la si àdduna, yow daal nga jël sa jëmm ji di retailler comme ku téer bu yor sa ciseau, yow di xool fii ba xam jub na nga dem ñu jubantil la, xool fii ndax ngande na nga dem ñu wàññil la, xool fii ndax tuuti na nga dem ñu yokkal la. Maam nga yow, maam yow sa dund gi moom danga cee dafa mën ne danga cee bëggul dara quoi. Xoolal Adji Mass mi lim fi wax yëpp, maanaam moom comme critique yeeg dangaa ñaaw ak sa biir bi daa rëy ak sa forme bi dafa ñaaw, jaral na ko mu dem mettre vie am en danger. Parce que mettre sa vie en danger weesuwul tey nee na tabaski renam bokk na si tabaski yi ko dàqal, mais pourtant waxul dëgg, parce que xam la moo tax gis ngeen après lim ci teg mooy jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund ci wàllu santé wam. Et pourtant loolu moo ëpp solo mu photo sol tay baas ñu ne ko rafet na, wala mu sol robe ñu ne ko rafet na, forme bi rafet. Ah moom daal appréciation wu nit ñi moo ko ëppal solo vie wam moom, appréciation wu nit ñi moo ko ëppal solo bakkanam bi ak wér-gu-yaram. Parce que yenn yi xaaru laa ko mën a jàppee, ndax yow yaa ngi wax naan rëcc nga ci ak yow mucc nga ci, muccoo ci de. Nañ la ñaanal Yàlla rek mu defal la jàmm ak tawféex, waaye muccoo ci de. Parce que gis ngeen lii ngeen di def ci instant bi nga koy defee, mën nga rëcc nga jug dem doxi say soxla, yaa ngi dégg. Mais kaay ma wax la benn affaire, effet secondaire yi xamoo fii ak 2 weer lay ñëw, xamoo fii ak 2 at lay ñëw, xamoo fii ak 5 ans wala 10 ans. L'essentiel mooy lii nga def moom, Yàlla tere, Yàlla tere, ñaanaluñ la dara lu dul jàmm ak salaam nag. Waaye li nga def, ku am xam-xam ci wàllu médecine xam na ne yàgg yàgg di nga am jafe-jafe ci ak moom. Xaw ma ban façon jafe-jafe la lay indil nag, parce que li nga def moom méngoowul ak doomu aadama. Nit nan ngay daggee fii di ko sotti fee ci nit nga dindi sa yaram fii dem def ko feneen. Mais Yàlla suñu boroom mi xam ni muy tëggee doomu aadama, lenn lu nekk mu def ko fa mu ko war a def. Yow doomu aadama nga am fit dindi li ne woon fii yóbbu ko feneen, nga yaakaar ne loolu mën nga ko def mu normal après. Loolu boo ko xalaatee yaa ngi nax sa boobu. Moo tax da ngeen a war a man da ngeen a war a nekk ay nit sax laa leen war a wax. Parce que tamit dangaa sew, dangaa sew tax nga bëgg a ngande dem jël ay doom ak yu ma la mënta wax di ko naan man. Parce que gis nañ ko fi koo xam ne dafa sewoon rëcc, nit ñi di ko waxe dangaa sew, dangaa tuuti, dangaa jeex sa kanam gi nii, muy naani doom ba far ëpp. Léegi dem ba poids am sonal na ko, mu demaat ci yu mel ni ay chirurgie dem pour ñu wàññiwaat ko. Léegi foofu ngay jaare yàq sa àdduna comme ça. Yow dangaa sew ba mel ni man, Yàlla noonu la la bindee, doo fier ci sa bopp. Looy xoolee ko pata wala ngay xool ku am forme wala ngay xool ku mel nii wala ku mel ne ni la Yàlla bindee, sant ci bu la nit ñi dee xas. Yow dundal sa dund ni nga ko sentiree. Nit da ngay am fulla ci sa bopp, da ngay fier ci sa bopp. Da ngaa am, da ngaa pata, mais noonu la la Yàlla bindee, fieral ci sa bopp. Bu fekkente ne nii nag médecine nangu na yow mi nga xam ne nga am yaram, nangu na ñu wàññi sa yaram wala ñu jox la ay produits wala ñu defal la ay traitement yoo xam ni di nga mën a wàññi sa poids yu demee noonu. Bu dee médecine nangu na ko, nga dem ci médecin yi nga xamante ne nii ay professionnel lañ, ñu ne la nii ngay def ak nii ak nii ngir perte poids pour mën a sa wér, pour affaire sa wér-gu-yaram. Parce que loolu tamit ci wàllu wér-gu-yaram la bokk. Léeg-léeg nit yaramam wala diisaayam mën na koo xañ wér-gu-yaram, mu dem ci médecin mu defal ko ay traitement ba mu mën a am forme wala poids ba mën a wàññeeku ngir mu mën a attan boppam as tuut. Loolu médecine da ko def. Waaye nag di dagg fii di taf fee, loolu moom sama xel nangu ko wax dëgg Yàlla. Te yaakaaruma ne nit ku normal war naa mën a jël yaramam wi yóbbu ko ci ay chirurgie ñu naan la da ngay dagg fii taf ko fii. Li ci gën a garaaw mooy ñoom buñ la koy defal dañ lay signaloo ne leen da ngay signé de, ne leen yow yaa jël sa responsabilité pour lu la ci fekk yow, ñoom seen yoon nekk si.
Xam nga ne ki dem ba lay signaloo loolu, ça veut dire que moom sax wóoluwul ne lim lay defal nii jàmm la, wóoluwul ne lim lay defal nii lu wóor la. Mais nag yow daal, na la nit ñi xool ne la da ngaa rafet, na la nit ñi xool ne la da ngaa jekk, na la nit ñi xool ne la sa forme bi nii, sa fii nii, sa feenee. Yow daal loolu nga si bëgg. Yow daal nit ñi ñëw, nit ñi kontaan moo la gën a nga kontaan. Ah, yow nga xool yow nit ñi xool la, apprécier la daal moo la gënal sa wér-gu-yaram ak sa jàmm. Ah waaw, baax na. En tout cas daal, ku ci bëgg a nekk ci jàmm ak salaam, di nga xool lii wéral sa yaram wii nga nekk ci. Voilà, mais topp ay chirurgie di xool yenn ñi, maanaam nit da ngay doylu daal. Yenn yi ci ñàkk doy, gis nga sàcc daal doyluwul rek. Te yii nii xale jigéen ñi xewal léegi, lii sàcc la. Maanaam sàcc mooy xool ku yori milliards yi, wala nga yor kër, wala nga yor oto bu rafet, mu ñee la ci bëgg a mel ni yow te nangul jaar fi nga jaar, mu dem di sàcc ji. Yéen tamit noonu laa ko jàppee rek. Kii ni mu mel dafa rafet, dafa jekk, dafa def nii, noonu la ko Yàlla bindee, bàyyee ko ko. Waaye force damay mel ni moom, di nga dugg ci loo xamul. Nit da ngay réglé leen xale jigéen yi, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay dugg ci affaire juriste yi, génn leen ci, génn leen ci, dem leen def sport, dem leen ci médecin yi ñu jox leen traitement, def leen nii pour nga wàññi sa poids. Bu dee yow mi nga xam da ngaa tuuti ba jaaxle tamit, ah, bu fi jël ay doom yoo xam ne da la fi yóbbee ay jafe-jafe ëllëg. Ah, man nag wax dëgg Yàlla, Yàlla baax na. En tout cas ki génn àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, ndax boo leen ko xoolee xam ni xale la, xale bu ndaw toll sa buntu àdduna, mënoon a am lu ne. Te yow sax man macha Allah, ki génn àdduna moom macha Allah, moom ñaawul macha Allah, donte ne ñaaw du xas. Waaye daal Sénégal daal kenn xamul lu mu bëgg, wax dëgg Yàlla. Waaw, boo amee boo loo rafet rafet sax da ngay jàpp ne yow da ngaa war a gën a rafet, dama war a mel ni diw, te boo demee diw moomu daa bëgg a mel ni yow. Malheureusement lii am nañ ki ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana. Waaye wax ji sax du pour moom, mais pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, pour ñi nga xam seen xel nekkoon na ci lu mel nii, ngeen génnee ci seen xel. Ndax nag Sénégal tàmm nañ benn affaire, bu affaire buñ kii ñëwee da ngay tiit, génn naa si, pare naa si, mais buñ dawalee benn 2 semaines, un mois, ñoom ñëpp koy fàtte, dellu ca lañ nekkoon. Génn leen ci juriste yi. Boo ko defee mu jàll, deewoo, nga dund, nga yaakaar ne c'est fini, yow rëcc nga, yaa ngi na sa bopp. Di nga dawal ay weer wala ay at ci kanam, di nga gis résultat bi, nga gis résultat bi de. Ku nekk na la Yàlla bindee, feeral ci sa bopp. Boo amee loo xam ne jàpp nga ne da nga kaa bëgg a dindi ci sa jëmm ji, demal seeti médecin wala docteur boo xam ne xam-xamam màcc na ci wàllu woowu, mu wax la fi ngay jaar. Ah voilà, foofu laa yem. Asalaam.
Mais metti na tey, sama xol bi dafa metti. Ma xam ne kii dee na ak naqar, dee na ak souffrance, dee na ak metti, parce que dafa metti. Man demoon naa, barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké mi ma gëm, ma ne Yàlla, Yàlla naa, Yàlla nga ma jël, parce que sonn naa ay douleur yu dul arrêté 10 jours Yàlla boo xamante ne amul lu toll ne tiers wala seconde, ah, wala lu toll ni tarfatal ay ni boo xamante ne damay toog te duma sentir li nga xamante ni moo di douleur. Douleur bi du arrêté, pëg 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 pëg. Lu gën a métti wasin, moo gën a métti wasin 100 fois, parce que man am naa doom, man jaar naa ci accouchement, mais moo gën a gën a gën a métti fuuf fuuf. Ngeen war a def tekk ak tey, ngeen bàyyi xastaate yi. Man su ku mu neex yaa moom sa xaalis, dafa loola saf, waaye am naa droit sensibiliser. Ni may sensibiliser mooy que ni di leen koy xamal ci télé ya, xamal leen ko ci rajo ya, xamal leen ko ci internet bi, xamal leen ko partout dans le monde entier que ni c'est risqué. Parce que nit mën nga ko def tey jii, sa yaram du ko accepter, mu rejeter li nga xamante ni moo di chirurgie bi, ah.
Gis naa lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag, kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan nag, ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina taal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man, ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba ma ko bindee Yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor. Ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar, dañ naan sëñ Baara. Te ñoom ay cheikhul murabbi lañ. Dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ, da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittee àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme mu ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la. Te jat du loo xam ne téere ba doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee, moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu, mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Moom fas.